Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, du nuyu mbokk internet yi safoo di seetaan Fekh TV. Tey jii nag ñu ngi suñu émission li ci net bi. Li ci net bi nag duma ci wéet benn yoon, ndax dama ciy ànd ak sama càmmiñ, sama frère muy Balla. Balla, ma bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi safoo di ànd ak Fekh TV, salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mama, maa ngi lay siyaar di la nuyu.
Delloo ziar bu baax. Tey nag li ci net bi nag, tey indi nañ ay information yu doy waar. Bi ci gën a fas tey, dañoo indi woon madame Diop Seydi, ñu gën koo xamoon ci madame Diop bu ISEC, moo nekkoon jabaram, nekk ñaareelam. Dafa luubal xaalisu Diop, maanaam dafa sàcc xaalisu Diop def ko ci turam te waxu ko Diop, amu ci woon consensus am. Ñu gis ne tamit dafa ànd ak ay nit yoo xamante ñoo ko jàppale, maanaam ànd ci ak benn notaire, ànd ci ak koo xamante ne ni impôt et domaine la nekk bu Grand Dakar, ñoo ko ci jàppale. Notaire bi moo jël turu madame Diop Seydi def ko ci kayitu kër bu Diop. Ba tax na ñoom ñett ñëpp jàpp nañ leen ba ñu ngi commissariat. Balla, lan nga ci xalaat?
Jërëjëf madame mama, li ma ci xalaat moom yaakaar naa ni du gudd du gàtt. Parce que ni ma ko faral di waxee fii Sénégal, jigéen moom li mu bëgg ci këyit, lu mu bëgg ci këyit, ak 90% loo dem tàllal gars yi signal la ko. Te loolu du yoon. Madame Diop Seydi boobu, madame Diop bi mu ngeen xam ni deuxième femme bi la ñuy wax. Parce que madame Diop bi ñaar lañ. Première femme ak deuxième femme bi, ñaareel bi la ñuy wax. Ki am doom ak moom, benn doom bu góor. Jural ko doom bi am 16 at. Kon kooku la ñuy waxal. Moom peut-être dama yaakaaroon ni da doon séentu Diop Isaac. Diop Isaac di moom mooy ki ëmbaloon xale boobu.
Waaw, Jeyna moom la.
Jeyna, voilà. Daf ko dama yaakaaroon ni moom peut-être dafa doon xaar ndogal dal ci kawam. Ndax bu fekkee yow jabar nga, soxna nga, ngeen nekk ñaar, mbir dal sama kaw. Yow mii ñaareel bi ngay profité di gas, di ut leneen, di indi ay problème à l'aide, à l'aide. Xaw ma notaire lañ koy wax.
Notaire.
Xaw ma laajkatu xaalis. Parce que bon, bu nee notaire da cee dugg. Ñu ni waa impôt et domaine.
Laal nañ ci.
Kenn ci ñoom laal na ci.
Bu Grand Dakar.
Kon dañ koo jàppale. Kon dañ koo jàppale. Sénégal dañu toll benn étape boo xam ni chaque fois da ngay am lu la metti, parce que gis nga mbirum administration dafa garaaw. Këyit mënoo ko jël di ko tàllal wala nga koy dem di ko dugal fenn te ay nit jàppale wuñu la.
Dëgg la.
Te ñi lay jàppale mënuñu laa jàppale lenn lu dul seen intérêt. Pour lan? Xaalis nga leen di fay, gagnant gagnant, 50-50 lay doon. Kaay ma defaral la këyit bi.
Nga jox ma lii.
Su paree nga jox ma lii. Kaay ma defaral la lii, su paree nga, te li ñuy defar yépp ay false la. Dara baaxu ci. Dafa nekkul lu normal. Madame Diop nag, li ma la wax la rek. Xëy na say dugalu ko ca woon, xaalis ko ci dugaloon. Matériel la ko ci dugaloon. Bu waa ji amee problème, jàpp na ni Yàlla du ko ko teggi fii, sunu borom ku mu teg nattu ala kulli alin dina la ko teggi. Waa ji bu génnul woon it fii ak déwén, ginnaaw déwén bu génnee di nga dégg ñu ni problème am na.
Dëgg la.
Sunu borom moo gaaw dégg génne lii, lii feeñ. Yàgg na koo def. Te yii yàgg na koo tëdd di ko préparer.
Dëgg la.
Yàgg na koo tëdd di ko togg. Day door a ñor. Ñoom ñëpp a yam. Sénégal lañ toll, ñoom ñëpp a yam.
Dëgg la.
Képp koo xam ni am na nu mu la mën a gàllankooree wala moo ray la jéggi la, bu ko mënee da koy def. Amu ci sax complexe.
Dëgg la.
Ah.
Comme lii Balla wax rek, wax nga dëgg, ndaxte dafa rafetul sax ngeen am doom bu am 16 ans, ñu dégg ne sa papa mi ngi yóbbu sa yaay police ndax lan moom moo luubal xaalisam wala dara.
Non, xam nga doom bi, Yàlla suñu borom moo koy joxe. Mais gis nga boo xoolee ba ci biir doom bi dañ koy préparer. Doom ji dafay mel ni da naan na xaaral ma am ci doom, te Yàlla nañ ci ñaan doom bu góor.
Dëgg la.
Pour mën ci am ci lu dëgër luñ mën a téye, pour mën a toog. Mais au fond boo xoolee da ngay xam ne kii li mu def nii, xaalis la doon wut ak matériel moo ko ci dugal. Intérêt dong. Matérialiste dong.
Dëgg la.
Te Sénégal man la fii ñu toll jamono jii, bu la Yàlla dénkee dara, boo deful nànk, non, li la gën a jege moo lay njëkk a rey gasu.
Dëgg la.
Te moo fi bari.
Dëgg la.
Loolu la.
Ñu yemale foofu wax ji, xam na li ci mënta am daal, ñoom ñu ngi ci loxoy yoon, te tamit yoon dina def li mu war a def. Buñ ci amee yeneen leetal dinañ yeneen leeral dinañ leen ko indilaat. Balla, ñu jàll ci leneen. Piscine party bi nga xamante ne moo am ci nga digg état urgence bi nga xamante ne nii fi mu nekk nii Sénégal dañ ne lépp na taxaw 21 heures, kenn ku nekk da nga war a ñibbi sa kër, da nga war a toog sa kër. Ñu gis ne piscine party dafay amoon, te piscine party bi kenn organisé ko lu dul ñoo xamante ne nii ay famille yu riche nañ bokk, maanaam seeni parents dañoo yor alal, ak ay marié ñoo fa nekkoon ak.
Ak benn couple boo xamante ni couple bi jëkkër ji diplomate la. Ba tax na ñoom tamit police fekk leen fa ba jàpp leen. Bañ leen jàppee tamit yóbbu leen. Couple bi nga xamante ne nii diplomate la, moom dafa am, maanaam dafa am passeport diplomate, dañ koo bàyyi. Mu nekk loo xamante ne ni jaaxal na ñëpp parce que ñoom ñëpp leen jàppandoo, ndax ñoom ñëpp ñoo tooñ yoon, parce que kenn ku nekk toogal sa kër leen wax. Ñu def piscine party, jàpp nañ leen, yóbbu nañ leen. Léegi ana lan moo tax ñu war a bàyyi couple bi nga xamante ne nii kooku jëkkëram diplomate la, ñu bàyyi ko?
Parce que c'est très simple. Diplomate moo fi tane diplômé fii Sénégal. Diplomate moo fi tane diplômé.
Effectivement.
Xam nga mooy li ma la wax ba léegi ci complexe bi ñu nekk ba léegi. Ay doomi milliardaire, ay doomi multimillionnaire, ay doomi riche. Fii kenn riche fi fudul Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Fii kenn amu fi ku dul Yàlla suñu borom. Ku fi am, suñu borom moo la ko dénk. Ndénkaan la. Ëllëg dina ko nangu, quelque soit alpha nga dee ba fi, quelque soit alpha nga dem ba yoratoo dara. Kon àdduna bi dañoo war a redresser waat, delloo waat suñu bopp. Ñaareel bi mooy, gis nga ñun nañ ko wax te dee. Dañu nekk ci benn gouvernement boo xam ne nii kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi am. Bu ñu demee ban ni état d'urgence, na ñëpp 21 heures fekk leen ci seen biir kër.
Ñu toog.
Waaw, lan la ci piscine party di uti ba ñu piscine party? Piscine party, xam nga mooy lan? Piscine party mooy lan?
Jaaxal na ñëpp.
Piscine party du loo xam ne da nga ñëw toog waxtaan. Piscine party mooy loo xam ne nii maanaam
Ku ne daal da ngay def lu la neex.
Mbumbaay fa am. Mbumbaay moo fa am. Musique bu dul jeex, neex bay bëgg a dee, bëngi bëngi. Lekk nga tege ne, naan nga tege ne, def lu la neex, dugg lu la neex, wax lu la neex.
Billaay.
Loolu mooy piscine party. Mais comment, nan lañ ko mën a organiser
Ci digg état d'urgence bi ñu nekk?
Ci état d'urgence boo xam ne nii ñëpp ngi toog seen biiri kër. Ñu naan ay doomi Richard lañ. Pour lan? Fu ñu ko teg?
Fenn.
Fu ñu ko teg? Fii dëkk la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nous sommes tous pareils. Que dëkk ginnaaw Dameel ak que dëkk Kayoor, que dëkk Kaolack, que nekk Dakar rek.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Buñ fi nekkee di xool kii na def lii, kii du def lii, dañuy def lu leen neex rek. Adduna bi nag fi ñu toll fii ci Sénégal, jàpp naa ne nag loolu daa bokk ci sunum réew nag jamono ji. Quelque soit alpha sa baay nekk ci gouvernement bi, wala mu nekk nit koo xam ne nii homme politique boo xam ne dafa siiw, wala mu nekk benn nit boo xam ne nii maanaam doomu aadama boo xam ne turam jug na daal.
Dëgg la.
Lu la neex ngay def. Bu ñu waxee nga ni maay doomu diw, maay rakku diw, maay seeru diw, maay Paate diw, diw sama ci Macky Sall la ne, diw ci gouvernement bi la ne. Te loolu moo fi jeex. Loolu moo fi jeex. Piscine party bi teguñu ko fenn, même bu doon ci journée la sax teguñu ko fenn, rawatina état d'urgence boo xam ne ñëpp ku ne yaa ngi toog sa biir kër, di toog, di concentré wu, di jéem a appliquer liñ la sant.
Teguñu ko fenn.
Ñu naan ay doomi milliardaire ñu ngi fële toog def li leen neex rek.
Bala dogaalewu ma la sax, waaye comme li nga wax rek, état d'urgence bi bañ ko defee lépp rek pour xeex jàngoro bi la. Te jàngoro bi am naa yaakaar ne xamul ku riche, xamul ku pauvre, ñëpp lay laal. Donc kon piscine party boobu ñu def, ñaata personne ñoo fa nekkoon? Lan la mën a jur après? Ñoom kenn ku nekk yaa ngi ñëw, xamoon ndax yaa ngi ak feebar bi, xamoon na nekkoo ak feebar, après nga génn tasaat ko ci réew bi.
Xam nga loolu yow yaa koy xalaat, yaay toog fii di ko xalaat, maman. Parce que fii mooy li ma la expliqué. Gis nga bu ñu tollee ci jamono bii nga xam ne nii ñi ngi naan feebar bi deuxième vague amaat na, ñu ngi jéem a xoolaat ay mesures nangam nangam, c'est genre di wax di wax di wax. Lépp ñoomi neen la rek. Ñoom kese la rek.
Dëgg la.
Parce que lu fi musul jug, moom mi njëkk a toog ni nan virus bi xawma lan ak lan nan dund ak moom. Buñ demee ba ca biir mu ni nan tëjaat, defaat li ñuy def, ñoom seen biir ñoo ko njëkk a weddi.
Dëgg la.
Kon ça veut dire que ñooñu noonu ngay gis, xaw ma doomi ñan lan, xaw ma doomi kan lan, xaw ma doomi ku mu doon. Ñoom peut-être ñoom dañoo gëmul rek, gëmuñu état d'urgence bi leen def. Gëmuñu ko te duñ ko mën a gëm te duñ ko mus a gëm.
Dëgg la.
Parce que li leen neex la ñuy def. Loolu mooy man dama bëgg a xàppi te li may xàppi mooy dama koy def.
Kenn duma ko tere.
Mi ngi noonu, dañoo bëgg a génn guddi. Boo xoolee piscine party bi ban jour lay tombeel? Samedi lay tombeel.
Samedi la tombé lool.
Samedi ci guddee dañ daan génn. Ku ci nekk yaa ngi wut roq boo dugg. Kenn du leen ko yàqal. Ñàkk a respecté doomu aadama yi. Ñàkk a respecté gouvernement bi. Ñàkk a respecté mesure barrières yi. Ñàkk a respecté li nga xam ne ni moom la sénégalais yi bëgg.
Dëgg la.
Amuñu respect ci doomu aadama yi. Ñoom seen bopp leen ñor. Seen bopp kepp. Ñoom kepp.
Ñoom rek.
Ñoom kese.
Nañ jël.
Amul leneen. Balla, ba tey ñu des ci wàllu xum couvre-feu bi, ñu gis ne ki nga xamante ne mooy 10 000 problème di rappeur fii nii ci Sénégal, ba mu génnee kaso yàggul, waaye dafa mel ni dellu na, ndax ci couvre-feu bi dafa génn jiital ay xale ñuy taal ay poto di def lu leen neex ci mbedd bi, am audace taxaw di xas ki nga xamante ne mooy président de la République, naan ko sonal nga ñu ak moom loo ñu, ba tax na ñu jàpp ko moom ak yeneen 35 personnes yu mu àndaloon. Nga gisee ko nan?
Bon, man moom côté boobu du ma ci mën a sori, parce que xam nga tax du ma ci mën a sori. 10 000 problèmes, 100 000 problèmes, 50 000 problèmes, injustice kenn du ko dox ci biir réew. Gis nga nit da ngay nite. Doomu aadama da ngay nite. Man sama bopp laa wax man.
Dëgg la.
Sama point de vue laay waxee. Man Balla Sock. Bul ni ma woon bul génne 15 heures, non, du ma génn. Taaluma pëna. Xeexuma. Xulowuma. Jàmmarlowuma. Fi ma toog laay toog. Parce que mooy li ma la wax. Yow rek terewuñu la. La population ñëpp lañ wax, neewuñu bu xale yi génn. Bu paa bu mag ñi génn.
Bu mag ñi génn.
Bu gone yi génn.
Ñëpp lañ wax.
Dan ni diggante Dakar ak Thiès, couvre-feu à telle heure. À telle heure.
Bu kenn
Na ñëpp toog seen kër ba benn heure ku ne génn. Bon, 10 000 problème, xëy na peut-être moom concept am la, moom noonu la mel moom. Peut-être moom bëgg na Ruubekat la, bëgg na moom la.
Ruubekat la.
Moom la, waaye li ma la mën a xamal ba xamal la ko mooy état bii ñu ne. La ma la waxoon sànq laay dikkaat rek. Lépp lu ñu mën a bëgg a lijjanti, den ko lijjanti. Di lijjanti ay problème mu 10 000 problème. Lijjanti ay piscine party moo ko gën.
Dëgg la.
Wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njëkk a def. Gis nga 10 000 problème def na lu ko def na, mais am na lu ko gën a pire. Ñu def ko. Dama protéger 10 000 problème, mais ñoom it wax leen dëgg dafa jot. Di dem di jàpp ay 10 000 problème, di dem di 10 000 problème mi ngi ci kaso bi nangam nangam. Ñii di organiser ay piscine party ci nga xam ne au delà de guddi. Ñu teg leen ci yoon, yar leen moo gën a jaadu. Nañ ko wax te dee. Li ñu war a def nañ ko def. Li ñu war a def ñu banaliser ko, teg ko nële. Mais ay 10 000 problème, bàyyi yeneen i problème. Bon, du fii lépp problème la kay, 10 000 la, mais 100 000 problème a ngi fi, piscine party 100 000 problème la.
Problème mi ngi fi.
Mais 100 000 problème boobu nañ ko réglé.
Waaye tamit Balla, ba tey 10 000 problème, man dama koy jox tort ci benn côté, parce que tamit dëgg la, am na droit casse parce que citoyen la, ci dëkk bi la dëkk, mais maanaam ni mu ko defee la ko warta woon defee, parce que état moo nekk loo xamante ne nii kenn mënut a xeex ak moom, ñu wax ko te dee. Comme joxe nañ décret, nee nañ bu kenn génn.
Waaw maman, ñoom dañuy kaas.
May ma ñëw. Non, dama am yaakaar que ne comme wax nañ loolu mënoon na toog. Beneen bi ci des, Macky Sall nekkul Macky Sall en tant que personne, parce que Macky Sall en tant que personne peut-être ndijaay la wala papa, boo leen tasantee loolu neex mën nga koo wax, dara du la ci fekk. Mais Macky Sall dafa jiite état, nekk président de la République du Sénégal, dañu représente ci dëkk yépp. Amul droit taxaw di ko xas naan ko ay moom loonu ak danga ñoo sonal. C'est que dañuy Sénégal day jaxase nit en personne ak li nga xamante ne nii gradam la, maanaam moom lay sol, mu nekk loo xamante ne liggéeyam la. Macky peut-être bu ko faralul, man mën naa ne faralu ma Macky wala keneen faralu Macky, mais mbir mi du loolu. Mbir bi mooy président de la République la, donc booy wax ak moom dafa am noo war a wax ak moom.
Tooñ moo ko fa yóbbu. Ndax bu doon bëgg naa wax, am na yeneen i moyens nu mu ko waxee yoo xam ne lu dul tooñ moo ko fa yóbbu. Tooñ moo tax nga bàyyi ba 21 heures nga génn, heure bi ñu lay tere nga génn taxaw naan da ngay wax.
Dëgg la.
Yóbbu boobu noonu la soxla woon, yóbbu nañ ko.
Dëgg la.
Peut-être moom loolu la bëggoon, 10 000 problème jàpp nañ ko nangam nangam, loolu la bëggoon. Nit ñi yëg nañ ko, jàpp nañ ko, ñun kenn jàpp ñu ngi fi toog.
Comme ni nga ko waxee.
Waaye man ma dikkaat ci wax ji. 10 000 problème am na 100 000 problème bu fi ne. 10 000 problème, problème am boobu de problème. Jàpp ko di yóbbu 10 000 problème, ban avantage la amal Sénégalais yi? Lu lan la lu muy jariñ?
Dara.
Doomu aadama yi nga xam ne ñoom dañ ne ay xawma lan, doomi ay kilifa lañ, doomi nangam, il se peut sax ñoom seen i baay ak seen i nangam ci ñu ngi ci réew mi.
Réew.
Nekk ñi ñoo xam ne bul comprendre. Ñi ñoo xam ne nii seen daraja àgg na fu ne. Ñooñu lañu waroon a jël, fësal leen, wax leen ni leen nangam. Ñii ñoo ko def, ñii ñoo ko def, ñii ñoo jéggi lii. Loolu moo ëpp importance ay 10 000 problèmes.
Ma doole ci li nga wax tuuti rek, ñu jàll ci leneen, ndax comme ni nga ko waxee rek, 10 000 problème jàpp nañ ko, amaana peut-être moom safu ko, parce que ñun bëri ñi ngi naan miis na, miis na police safu ko, mais ñeneen ñi nga xamante ne moom leen jàppandoo, muy 35 personnes yi nga xam moom leen jàppandoo, tey jii seen yaay ci ñàqare nañuy nekk di xalaat ne sa doom yeewoowul sa kër, mi ngi ci kaso ci loo xamante ne lu ñàkk fayda la, wala ci du ma ne lu ñàkk fayda, parce que peut-être seen droit nañuy kaas, mais loo xamante.
Ne jaru ko woon parce que ñu leen fi ëpp moyen, ëpp leen fi doole, ñu ngi fi génnuñu kaas. Donc kon dañoo waroon toog seen wetu yaay, jàpp seen njàmbur.
Xam nga tey jamono bu ne damay dégg ñu naan lu tax njaboot gi seen parents yi teewuñu leen nangam. Gis nga mama, bépp parent bu mënoon a téye sa doom, di nga ko téye.
Dëgg la.
Gis nga jeunes yi actuellement, jeunes yu ne nekkal ñi du jeunes yoo xam ne sax da nga leen di téye. Koo ci tere it ni ko nangam nangam, parent bi da ngay gis mu sonn bay bëgg a dee ci biir kër gi, bu génnee ci mbedd bi ñëw indi beneen ci ko. Da ngay gis ku ñu tere teg ko wax ak moom li ñuy wax ak moom, mu ni leen dew ma defuma dara, bu yaayam di dugg ci biir wala papaam dugg ci biir muy génn.
Mu dem du ko yëg.
Kon parent bon li mu mën moo yar rek. Dafa am benn côté boo xam ne ca quartier bala, ca koñ bala, ca na ñuy yaroo, ca na ñuy doxee. Balla day génn nekk ak Jamil, Jamil ni ko tàppet nga. Booy ñun dañuy génn 21 heures. Ñii mënuñu ñëw tey nii nangam offensé ko. Booy bi dem toog, Balla toog ba si ak ni li Jamil wax dëgg la, man sama yaay mi li muy wax fii rek la nekk ci biir, xaaral ma génn. Nga génn problème am, sonal sa bopp, sonal sa waajur.
Dëgg la.
Côté boobu lañ nekk mooy influence u 10 000 problème boobu rek. Parce que wóor na ma ni dajale na ay booyam. Kaay leen ñu génn. Dëkk bi nangam nangam. Nangam nangam. Nga gis ay booy yoo xam ne parfois nga gis ko mat, parfois nga gis koo xam ne matul. Ni mu koy déggee, ah li waa ji wax dëgg la kat, kaa leen dem jàppale ko. Su génnee am problème. Looloo tax parfois ngay génne dégg ay problème yoo xam ne nii doo xam fu mu jógee. Parent ba yëgul, parent ba tinul, parent ba la mu mën mooy yar na, tëj na buntam, def na lépp, mais ponk lu magum jëm da nga ko mën a tëj.
Dëgg la.
Ponk lu magum jëm da ngaa mën a fexe mu génn. Ponk lu magum jëm fa muy jaar bay dem da nga ko yëg.
Déedéet.
Mi ngi noonu. Jeunes yi la rek ak fi ñu toll fii ci Sénégal.
Mi ngi noonu, lu ci mënta am ñu leen di ñaan ñu dellu seen njaboot yi rek. Te xam ne àdduna amul solo, li ñu sant nañ ko def rek bu ñu bëggee noppal suñu bopp. Balla ba tey dañuy des ci couvre-feu bi parce que transporteurs yi ñoom tamit dañuy kaas, ñi ngi kaas parce que ñoom nee na horaire yi arrangé wu leen, ndaxte ñoom neen dañ dem commencé 5 heures du matin ba minuit jàpp 1 heure du matin door a tëri seen kër. Tey jii duñ dañuy teel a yeew, mais liggéey ba ñu war a liggéey duñ ko mën. Teg ci ñu leen balaa 21 heures ngeen ñibbi seen kër yi, ndax heure bi bañ leen a fekk ci mbedd mi. Ñoom ñuy kaas, ñu ne chaque jour ñi nga war a verser 15 000 francs ki nga xamante ne ni moom oto bi, maanaam moo leen di jox oto bi ñu ciy dawal. Fi mu nekk ni ñoom nee na mënuñ koo matale, mënuñoo matal sa seen versement bay yóbbu dépense ci seen kër. Ñu koy kaas di ñaan fournisseurs yi, maanaam ñi leen jox oto yi, wàññi versement bi ba couvre-feu bi jàll. Nan nga ko gisee?
Mais xam nga am na loo xam ne nii dafa terre à terre. Man je me demande man pourquoi pas lan moo tax doomu aadama bi warta xalaat. Yow ndogal dafa dal ci yow. Mais waroo ñaan, mais ki nga xam ni moom mooy patron bi. Xam na ni employé am lii da ko doon jox toute une journée. Suba ba ngoon muy liggéey. Loolu mënatul am, utal nañ ko ultimatum benn heure ni ko fii ngay yem. Mais loolu waroo xaar sax mu lay wax naan la wàññil. Mais loolu liggéey indil. Mënoo loolu 15 000 nga ma doon versé, del versé 10 000. Encouragé la. Heure bi nga xam ne ni moom lañ la wax, bu mu la fekk ci mbedd mi, bu mu la ko dara jaral. Dugal nga dem noppalu ji. Yàlla baax na. Mënta jeex. Nit ku ne dafa war a conscient. Mënuñu la koo teg. Yow mi moom oto bi. Yow mi nga xam ne boog yow yaay dawal boog du moins jëlal caabi otoom delloo ko ni ko ba couvre-feu bi passé. Yàlla jeexul, dana metti ci yow trop. Waaye dama la bëgg a xamal benn affaire. Muy transporteur, muy ku mënti doon, muy ak ku mënti doon, metti na ci ñëpp. Parce que tey soo nee transporteur rek yaa ngi fàtte borom dibiteri bi nga xam ne nii moom day jaay 18 heures lay ubbi. Xam nga yow yaa ngi naan transporteur bi suba ba minuit, 5 heures du matin ba minuit. Xam nga kooku am na temps toute une journée. Waaye ki nga xam ne du jaay ndékki, reer rek lay jaay, ubbi dibiterim, jënd xaram pour mën a def. Ñi nga xam ne nii Dakar la plupart ci population bi bu ñuy consommer guddi gi la ñuy ëpp lu ñuy consommer. Parce que toute la journée ñi ngi concentré wu seeni liggéey, ñi ngi jàpp, ñi ngi def nii, ñi ngi def nii, ñi ngi def nii ba 19 heures nga gis ñu quitté fi ñu liggéey dem. 21 heures ñu dem ci point de vente lekk yi nga xam ne mën a jënd seen affaire fii, dibiteri fii, def fii hamburger fii, def fee.
Moo gën a dox sa lekk.
Boo demee ci fii nii sax bëgg a lekk loolu noonu nga ñuy wax jolof ci kër googu sax, léegi boo demee ñun la 17h30 la ñuy arrêté. 17h30. Léegi yow imagine toi nga jóge biir Dakar bëgg a liggéey, bëgg a ñëw defar, préparer li ngay def, préparer, bëgg a ñëw def li ngay def. Nan nga foo koy amee? Du transporteur yi rek, dafa metti, metti na ci ñëpp. Jaaykat yeeg, lekkkat yeeg. Benn maire bi nga xam ne nii tey mi ngi ci bopp koñ bii teg legetu cereem. Cere rek lay jaay guddi gi. Mi ngi koy commencé de 19 heures ba bu jeexee rek mu wàcc. Maire boobu léegi lu muy def moom?
Xanaa toog këram.
Mi ngi noonu. Cere jooju noonu.
Parce que bu ñëwee tamit, heure bi muy ñëw ay bu dee 4 heures, 5 heures mënu ci jaay.
Mënu ko jaay. D'accord, cere jooju noonu. Mu ci la daan dépensé. Ci la daan gérer boppam. Est-ce que mënati na koo am?
Mënatu koo am.
Kon du transporteur bi rek. Dafa metti.
Dafa metti.
Li am ba des, ma wax ko waxaat ko. Dafa dul woon yoon. Ñu ne oto ba nekk Kaolack daw heure bu ko neex, wàcc heure bu ko neex. Oto ba ne Ndar daw heure bu ko neex, wàcc heure bu ko neex. Oto bi ne Dakar commencé 5 heures du matin, wàccal 21 heures. Bi ne Thiès, loolu moom moo nekkul yoon. Bu doon jël couvre-feu wala état d'urgence, bu nga ko dem, da nga ko def Sénégal gépp. Mais dañu fan lañ toog naan waaw, mais fan lañ, mais daal man comprendre ma quoi.
Doguma la Balla, da ngaa mer, sa yaram dafa tàng. Doguma la, mais nag ba tey côté boobu man damay comprendre, parce que Thiès ak Dakar, bu ñu xoolee ci cas positif yi ak mort yi, fii la ëppee. Te bu ñu tëb rek jël que ne dañoo jël Dakar ak Thiès sepp leen parce que ñoom nañuy defal état d'urgence. Non, non, c'est parce que affaire yee ko wane moo tax. Mort yi fii la ëppee, corona bi fii la ëppee, affaire bi fii la gën a nekk daal. Loolu moo waral ñu jël Dakar ak Thiès daal di leen defal couvre-feu 21 heures ba 6 heures du matin.
D'accord, moor yi fii la ëppee. Waaw maman, yow est-ce que ñi dee ñoom xam nga leen, xam nga fi ñu dëkk?
Xaw ma leen nag.
Waaw, ku la wax Ku la wax Balla Sock jógewul Louga ñëw deewee Thiès.
jaaxal na ñëpp. Mën na nekk.
Ku la wax Balla Sock jógewul Ndar ñëw deewee Dakar. Ku la wax Balla Sock jógewul Casamance ñëw deewee Dakar. Dakar kenn dafee dëkk.
Kenn dëkku fi.
Waaw.
Ñëpp dañoo
Mais pourquoi pas ngeen jël rek ni moore fii la dëkkee, kon ñoom ñëpp fii lañ dëkk. Est-ce que xool ngeen, sensibiliser ngeen ba xam ndax ñii dee nangam naam? Non, loolu wuy ma ay caaxaan la. Li ma la wax dafa leer, dama ni bañu ma état d'urgence, bañu ma couvre-feu. Mais buñ koy def, nañ ko def Sénégal gépp. Ba nga xam ne dibiteri ba nekk Ndar, la muy jaay ak heure ba muy wàcc, moom ka nekk Dakar gis ci boppam.
Dëgg la.
Mais mënoo ni kee defal lu la neex, yow tëjal.
Yow tëjal.
Mënul nekk.
Mënul nekk. Wax ji am na solo loolu Balla. Dañuy génn Dakar dem ba Kébémer, naqar moo fa am ak tiis, ndax ñaari xale kuy wuyoo Maguette Niang ak Aram Seck, benn camion frigorifique, maanaam camion boo xamante ne nii mooy def ay aliments yi nga xamante ne dañuy bañ mu yàqu bu leen di transporter, li ci mel ne ay yàpp wala ginaar wala meew wala soow, yooyu lay transporter. Moom mbëkk démb ñaari xale rey leen ci saase. Nan nga ko gisee? Ñu ngi koy kaas que ne oto yi bu ñuy dawal duñu xool nu ñuy dawalee, bu ñuy dem duñu xam, duñu xool yoon bi ñuy jaar, dañuy mbëkk ku leen neex te dara du leen ci fekk. Ba tax na kam borom camion bi sa dégg naa daram daw, mais dañ ko jàpp. Yow nan nga ko gisee?
D'accord, gis nga maman, peut-être Dakar nga nekk, mais peut-être man mi nekk côté Kajoor be, loolu duma xaw a jaaxal, parce que chaque fois moo wax la, gis nga tragique bi. Ndar ba Dakar, Saint-Louis ba Dakar, route nationale boobu. Non, y a du n'importe quoi.
Dëgg la.
Ma commencé ko ci borom oto yi nga xam ne ñooy, je sais pas, yàpp clémentine bi Maroc la ñuy jógee. Gis nga naar yooyu. Gis nga bu ñuy daw, xooluñu oto bu ndaw, xooluñu oto bi lii, xooluñu fii la ñu war a doubler, xooluñu fii la ñu war a rouler nangam. Seen yoon nekku ci. Nu leen neex la ñuy dawee. Nu leen neex la ñuy dawee. Diggante Kébémer boobu, muy frigoriste yi, oto jën yi, muy ñooñu ngay wax oto ji def ay lekk ak ay aliments ak je ne sais pas. Lu leen neex la ñuy dawee.
Dëgg la.
Gis nga route nationale bi dafa bari ay écoles yu nekk ci kaw tali bi, ay CM yu nekk ci kaw tali bi. Bañ nañ ko ba dañ leen def ay traits yoo xam ne pour passagers yi, pour jàll leen.
Pour jàll.
Mais ma ne la amul benn oto bu koy respecté.
Dëgg la.
Démb rek, côté Malick Sy bi, boo ñëwee ba Thiès Malick Sy, doo daan lañ leen defar de ak nangam. Am na benn oto boo xam ne na ma Yàlla baal, Yàlla sunu borom rek moom moo ñu dimbali. Mais tuuti mu rey ñeenti nit.
Ndeysaan.
Ay oto di leen may, nga gis moom mu génnee na le, waxuma la mu doublé droite de gauche ba na le la génnee. Daw noo xam ne bul comprendre, tuuti mu rey élèves yi.
Gars yi respecté wuñ affaire yi.
Dafa ñaaw. Dafa ñaaw, moo tax ma ni la, damay dikkaat rek indi suñu wax ji. Dafa am yeneen i mbir yu ñu war a gën a mën a régler. Yar leen, teg leen ci yoon. Te defuñu ko, nekk ci leneen.
Nekk ci leneen.
Ma indi waatal la problème mu 10 000 problème. Sénégal dafa bari lu bari yoo xam ne dañ koo war a régler te régler wuñu ko.
Réglé wuñ ko.
Seetaan ko. Mu ëppi loxo.
Dëgg la. Dëgg la.
Xoolal lu mel noonu. Xoolal lu mel noonu.
Ñaari xale ko yoo xam ne terminal lañuy def, ñu ngi seen classe d'examen.
ñaari terminal ay xale yu jigéen. Dee nañ, ñàkk nañ, perte nañ.
Perte nañ seen waajur.
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ah, looy def, mu daw, ñu jàpp ko nangam nangam, dinañ ko téye. Après ñu bàyyiwaat ko, mu delluwaat ci ay mbiram, jeex na. Jeex na. Accident la ñuy wax de.
Ñu perte.
Fii moom boo fi reyee léegi ci oto moom accident la ñuy wax.
Accident la ñuy wax.
Accident rek. Waaye daal jikko yi ak nit ñi seen melokaan.
Nañ ko war a seetaat de.
War nañ ko seetaat.
Waaw, war nañ ko seetaat lool de.
Di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana.
Allahumma amin.
Yokku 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 yërmande gi te seen waajur Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin.
Ndax métti na torop. Balla, Sénégal tamit fi mu nekk nii, képp ku am doom wala képp ko xamante ne sa mbokk mu ngi Europe, yaa ngi nekk di naqarlu li nga xamante ne moom fi mu am, ndax ki ñu wax ne Diary Sow, koo xamante ne ni xale macha Allah bu am avenir, 2018 ak 2019 yépp moo nekkoon meilleur élève bu nekk Sénégal. Ba tax na ci noonu ci la demee Europe, maanaam France, dem jàngi pour eggali fa jàngam. Léegi nag dafa réer, moom moo disparaître. Def na plus d'une semaine ba mu réer rek léegi. Kenn gisu ko.
Moom fu mu réeree? Fu mu réeree? France la réeree.
France la réeree te étudiante la, étudiante la, kenn xamul fu mu nekk.
Waaw, ana consulat ba? Ana ambassade ba?
Gars yi ñoom nee nañ ñu ngi ciy jàpp ba tax na.
Ñan ñoo ciy jàpp? Ñan ñoo ciy jàpp?
Mouvement étudiant yi ñoom wax nañ. Nee nañ ba Diary disparaître ba léegi def na plus d'une semaine. Ñoom nee nañ lépp lu ñu mën def nañ ko, seen moyen bopp dañuy génne di defar ay flyers di taf pour wane na carrément que Diary disparaître na. Dem nañ police dem déposer plainte pour ñu xoolal leen ndax dinañ ci mën dara, mais nee na police li mu leen war a taxawoo sax taxawoowu leen ko.
Parce que du doomu France.
Autorités yi tamit foofu nañ leen war a taxawoo, taxawoo leen ko.
Ah, ñooñu taluñu seen bopp sax bay tal keneen.
ñoom ñu taxaw di kaas voilà Ñu taxaw di kaas parce que nee nañ bu doon doomu réew ba la, parce que yàgg nañ fa gis cas yu mel noonu, dañ ciy jug dox ci wax ci, mais nekkul ci kaawu Diary, gars yi dañ koo soofantal de trop.
D'accord, dañ ko soofantal, soofantaluñu ko, loolu moom bul sonn, nekkul ab française. Sénégalaise la. Moo tax duñ ci mën a nekkul tubaab.
Duñ ci mën a sori.
Jeex na, nekkul tubaab. Doomu nit ku ñuul la. Doomu nit ku ñuul, doomu nit ku ñuul lay doon ba keroog muy dee. Doomu nit ku ñuul la. Étudiant yooyu noonu, seen association boobu noonu, luñ ci mënta def keneen du ko ci def. Parce que xam nga lu tax? Ñun ñu féete kilifa, ñun suñu kilifa lañ. Ñooñu matul kilifa. Parce que xam nga luñ gëm? Seen bopp. France am na consultant ba ma nga fa. Ambassadeur yaa nga fa. Ñoom waroon nañoo mën a jug ba benn étudiant du fi nekk naan day lijjanti. Étudiant bu foog nga ne bu jël ay flyers di ko tirer, di dem mel ni kuy tafi concert wala kuy préparer Wally Seck mu war a ñëw Bercy wala Youssou Ndour mu war a ñëw Bercy, loolu ku muy saf?
Kenn.
Fi mu toll nii, xam nga fi ñu toll, fi ñu nii ñu toll nii ci jamono ji ñu nekk nii. Li ma la wax dafa leer. Képp ku ne booy dund sa bopp nga tal. Parce que ñi nga xam ne ñoo la war a dimbali ñoo la talul. Duñ la dimbali. Soxlawuñu la. Seen bopp moo leen ñor kepp.
Képp.
Lépp lu ñuy def seen bopp rek. Seen bopp dong, seen bopp rek lañ xam. Léegi nag le problème qui se pose mooy ñooñu ngeen dañ leen gën a ñaax de, duñu bàyyi de. Étudiants yi, góorgóorlu leen de, loo leen ci mën def leen ko, Yàlla mën na koo nit. Waaye bu dee ñooñu ngeen ciy xaar, ñooñu taluñu leen de. Taluñu leen. Koo ci fekk mi ngi ubbi kilimam, nekk ci internet am, wala mu nekk ci machine am, wala mu nekk ci téléphone am, jàqamti naa wàcc dugg biir këram.
Dëgg la.
Ba mu jugee fii la commencé làkkub tubaab. Tubaab dong lay wax. Bala ngaa dee ngay koo xam ne nii Bargny gi la juddoo, alab lébu la, boo demee bonjour, ça va.
Changer
changer air di ko rouler ba R yi commencé fees seen gémmiñ yi.
Ba tey Ba tey baal dañ ciy dese ndax gars yi jaaxle nañ trop.
Lijjanti leen seen bopp.
Ñoom seen problème mooy que ni Diary fan la war a dugg, parce que ba muy dem tàggoowul, waxul kenn maa ngi dem, xamuñ dañ koo sàcc, xamuñu dañ koo yóbbu, kenn maanaam daal kenn xamul.
Man de damaa waaru sax, man insécurité boobu Sénégal laa ko xamoon, mais lu toll ni France.
Kenn xamul fu mu nekk, téléphone am gis nañ téléphone am, dem nañ këram fi mu dëkk, fi muy ñi muy fréquenté, mais ba tey mënuñu am daal benn piste ne Diary fii la nekk.
Ah, Yàlla na ko Yàlla nit, doy na waar de, waaye de xam naa ne. Ah, doy na waar de, doy na waar daal.
Doy na waar daal.
Doy na waar de, ëpp na ko sax.
Lu jommal ñëpp, lu jommal ñëpp. Kenn
Nan ko ñaanal Yàlla suñu borom mu nit ko rek, waaye li ma la mën a xamal ba xamal la ko de mooy. Ah.
Bu français te ndeysaan xale bu am avenir la.
Bu français yi jugoon tey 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 tey.
Bëgg koo gis.
Mu doon ab Raoul wala ab Leonardo bu réer fii ci Sénégal gii.
Dina génn de.
Ñoom ñi ñëpp dinañ jug de.
Dinañ jug wër ko moos.
Billaay maa la ko wax, dinañ jug de. Ku ne dina am foo jaar. Kii dina jaar yoonu Touba Toul, kii jaar yoonu Casamance, kii jaar yoonu fii, kii jaar yoonu fee. Parce que ah, seen papa wax de, seen baay bi wax muy jug.
Dëgg la de.
Ñoom nag, xam naa danoo waxul. Yàlla ko Yàlla nit, ñun daal nañ ñaanal jaara rek, jaari rek.
Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla na ko Yàlla nit.
Yàlla baax na.
Am xale bu am avenir la. Koo xamante ne mi ngi jàng te mën li muy def te bëgg ko aussi. Kooku ne kooku dañ ko waroon a toppatoo, xam ci lu mu nekk bu baax a baax. Ba tey ñu wéyale, mooy nekk suñu dernière information, ki nga xamante ne ni mooy Demba Ba.
Nekkoon koo xamante ne dana bégal ñëpp, ndax dañ ko daan gis ci théâtre yi, waaye tamit dañ ko daan gis ci clip yi nga xamante ne artistes dañ ko doon def, mu leen di accompagner. Instant yi nag moom moo feebar ba nga Yàlla def ay bëtam dafa muuru, tamit cëri tamit dematul, maanaam dafa paralysé, te mi ngi njaboot, am na cinq doom, macha Allah, am na tamit soxna, amatul benn moyen bu mu leen yoree, te tamit mënul dara boppam, te tamit soxla na ku ko dimbali ngir mu mën a faju. Ba tax na ñu bëri ñu ngi ci dem jàpp ba dañ ko tëjal mujjant bi fond boo xamante ne nii képp ku lu waay am da nga ko ciy dugal. Waaye ci biir fond boobu tamit dafa am ñoo xamante ni dañ cëw njublan, te dañuy jox ay numéro yoo xamante ne nii di woyoo ne turu Demba Ba, maanaam xaalis bi ciy dugg Demba Ba lañ koy jox, or que ni ku ci dugg sa xaalis ñoom ñoo koy lekk.
Maman, c'est le Sénégal. Maman, c'est le Sénégal. Maman, fii toll nañ jamono joo xam ne ñu nekk xottu omo sax boo ko yoree, Jamil dina wax ba nga sànni ko, fekk da koo soxla de, boo ko sànnee rek mu far ko yóbbu.
Dëgg la.
Baaxul, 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 baaxul ba nga sànni ko, xalab ko. Mu dem for def ci poosam yóbbu, fekk soxla na ko.
Dëgg la.
Fii gars yi, moyen bu ne la ñuy utiliser pour am fa xaalis. Ho, Demba Ba feebar na, tëdd na. Xaaral ñu jéem a jéem fexe nuñ ko ketalee. Ñooñu nga gis de, mais am na ñuy jaar ci suuf di dem ci Balla. Ah, sunu waa ji kat, boo ko mënoon a jàppale ci nii, ñu jox leen 50 000. Xam nga bu ñu doon yóbbu 25 000 ba tey 25 000 sax mu rafet, 50 000 yëpp la ñuy jël noox seen poche.
Billaay.
Mel ni mosuñu faa dem. Parce que xam na ni Balla du dem ak amul accès di dem ci Demba Ba di ko laaj.
Di ko laaj ndax diw ñëw na.
Voilà, c'est ça.
Dëgg la.
Xam nga problème bi mooy dañu war a amaat tuuti organisation.
Te ragal Yàlla tamit.
Nit ñi bu ñu benn affaire dalee rek, ñu ne nan leen ko ubbil grand cœur wala nan leen ko ketal wala nangam nangam.
Dëgg la.
Seen bopp. Mais loolu dañ koy jàkk sagam ci jàkka yi lañ koy def.
Duñ bàyyi nit ñi.
Waxatuma la ak nit ñi.
Dëgg la.
Jàkka yi sunu borom gii. Sunu borom néegu Yàlla yi. Ci lañ koy def ba mu leer. Nga xam. Da ngay gis koo xam ne nii peut-être leneen da koo dal, mu nekk ci leneen, nga dem mu dem ci benn personnalité bu nekk ci koñ bi, wala nit koo xam ne day dimbalaate. Bon, day découragé wu. Dañuy ñëw wax la théorie théorie, nga yëkkati benn 500 000 jox leen ni leen dimbali leen ko.
Dëgg la.
Mais ba léegi yaa ngi gis Balla di souffrir, la mu amoon ba léegi mu ngi koy. Mais yow, tu te demandes nga yow, man li ma jox ñii pour ñu faj ko, anam musul génn fii dem hôpital. Musul génn fii dem fenn. Dañu toll ci benn étape boo xam ni la ma la waxoon laa lay waxaat. Ku ne sa bopp nga tal. Gaa yi taluñu gaa yi de.
Gaa yi
Taluñu la, taluñu ma, taluñu kenn, seen bopp rek. Te loolu nag moom moo dul yoon. Du yoon, du dëgg, du yoon.
Du yoon.
Demba Ba nag, artistes yi ñoo ko war a jàppale. Parce que artistes yi dafa yaatu.
Nekkaloon na leen nag, nekkaloon na
Artistes yi dafa yaatu. Te Yàlla bàyyiwu leen. Ñi ngi am lu ne. Ñi ngi for lu ne. Bu ñu tourné ñi ngi am xaalis, bu ñu tourné ñi ngi am xaalis. Demuñu fenn nag, waaye ñun xam nañ li fi xew. Artistes yi am nañ xaalis. Parce que da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di dimbali ñoom. Nit nag bu lay dimbali da nga koy dimbali. Yaa mi da nga may dégg. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Yàlla suñu borom moom xam nga lan la fi nekkee. Da lay jox nga joxe. Am am. Moom lañ tuddee am am.
Am am.
Am am.
Dëgg la.
Buñ la joxee nga joxe. Yàlla di la mën a yokk. Na ko artistes yi jàppale. Taxawu ko. Yàlla mën na ko dimbali. Gars yi génn leen ngeen collectionné.
Ci loolu laa lay fekk si rek. Képp koo xam ne da nga koo bëgg a jàppale, man am naa yaakaar ne nga dem ba këram wala nga gis ku ko xam dëggantaan nga jox ko, moo gën nga koy dugal ci ay Orange Money yu kenn xamul, parce que doo xam xaalis bi fan lay dem. Fi naan la fa lay dem, amaana sax du fa dem. Waaye tamit lu waaye def rek boppam, parce que tamit fi mu ne ku ragalu Yàlla moom am naa yaakaar ne yaa ngi ci erreur bu mag a mag a mag.
Xam nga loolu bu amee, premièrement li ñu war a def mooy famille bi ki ko gën a proche. Son frère wala tey jabaram wala kenn. Mën na jël numéro am joxe.
Dëgg la.
Nga xam ne buñ ko woowee ana diw mu ne nangam. Man dama koy jaral sax appel vidéo laay def. Ba nga xam ni loolu leer na. Ci lan? Ci ni nga xam ni moom, maanaam ci ni nga xam ne moom nga ko war a dimbale nit ki. Nga jaar ko ci yoon bu normal. Mais pas question doomu aadama mi rek ni la Orange Money laa bëgg rek. Nga envoyé ko lii laa bëgg nga joxe ko. Non, tegoo ko fenn, da ngay def lu la neex. Nit ñi nañu yeewu tamit. Parce que du ma ni benn compte nii rek waaw, mais man mënuma ñëw rek Ñëw ci télé bi Fekh TV, affiché sama numéro ni numéro bi ko bëgg a dugal Demba Ba nga dugal ko ci.
Nga dugal ko ci.
Léegi yow nga jël rek sa xaalis dugal ko foofu. Te yow rendre compte, yow posé woo question. Yow laajoo kii fan la ne, kii lu mu bokk ak diw, kii est-ce que dina ko jox. Mais nit da ngay xalaat.
Da ngay xalaat.
Dañu war a xoolaat li ñuy def. Ñoom it kenn rawul leen. Fu ñu luñ leen wax rek ñu ne waaw.
Ñu gëm.
Ñu ne nangam. Déedéet, demeewul noonu. Mbir da nga koy lijjanti. Liñ bat ko, gérer ko ba mu normal. Nga door cay def looy def. Am ci Yàlla. Mu jeex.
Balla, wax ji rafet na trop te tamit am na solo. Xam naa ne dañuy yemale fii ba beneen yoon rek, ma lay bàyyi nga tàggatoo. Kontaan loolu nag.
Waaw, yow de damay bëgg di nekk ak yow, damay bëgg di bokk ak yow plateau parce que li ma la wax rek mooy xale moom bu loxoom setee day mën a bokk ak ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, daanaka nag li ma la magee bariwul, ay 3 fan 4 fan laa la magee, mais maa la mag 3 fan 4 fan, mais maa la mag.
Dëgg la.
Waaw, maa la mag quoi. Bon, dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon. Ngeen xalaat ñu ci beneen numéro. Li ci net bi lépp dinañ ko waxtaanee fii ci Fekh TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Ni ko Balla waxee, amoon nu mbégte loolu ak bànneex jàkkaarloo ak yéen, indi loolu leen seen émission li ci net bi. Am yaakaar ne lépp luñ fi wax, lépp luñ fi waxtaanee rek dina leen jëriñ. Di leen jox dig beneen yoon ci seen beneen numéro li ci net bi fii ci biir Fekh TV.
Jërëjëf.